Lëndëmal. Bu sànnee yet, yet wi ci yow jaan lay doon, ba mu nekk gaynde. Te pourtant boo ñeme woon ba laal ko sa loxo rek day nekk yet. Sa bët rek la ñuy lëndëmal. Loolu yaana njabarkat yépp koy def. Loolu la ñuy wax karaamatul ayni. Ëf ci ndox, nga gis ndox mi di bax, am ay deret lu ne, fekk sa bët yii la ñu lëndëmal. Ndox mii dara soppeeku. Ñu sànni, bi ñu sànnee ci pénc mi bayal bu rëy bi, jaan ya, buum ya, gaynde ya, ñay, muus, bukki, yaa ngi gis ay gaynde ak ay xaj, lu ne. Yii di xiiru fii, yii di ba Moussa ci boppam fit wi commencé naa yëngu, ndax Moussa Yàlla da koo binde woon, dafa xawoon a ragal, dafa xawoon a ragal, commencé naa ragal. Yàlla ne ko: Moussa, bu ragal, sànnil sa yet wi, alqi asaaka, sànnil sa yet wi. Yàlla ni fa lama alxu, ba ñu sànnee seen buum ya ak seen yete, ñoom jabarkat ya. Te njabarkat yi kat, ki leen jiite di njabar dafa silmaxa, du gis. Dañ koy informer rek. Mag mi nga xam ne moo jiite 70,000, moom du gis, waaye dafa mën njabar. Dañ koy informer nag fu mbir yi toll. Bi ñu sànnee, mbir ya di jeeneer ci bëtu nit ñi, nit ñi di daw di yuuxoo naan nangam ak nangam. Moussa ni tekk rek, commencé naa yëg nag ci xol bi ak ragal, ndax di wax ci xel mi naanaa ñii fan laay mujj ak ñoom, ñii fan laa jëm ak ñoom seen lii. Yàlla ne ko sànni yet wi. Yàlla ni xaala Moussa, xaala wax na Moussa ne leen: maa jiitum, lépp lu ngeen indi bii ci moom, aseeru jublu ci njabar, ina laa Yàlla sa yubtilu aji yàq la ko de, ina laa naka Yàlla laa yuslihu du yëwanal amalal mufsidiin. Léegi nag ba ñu sànnee, Moussa sànni yet wa, yet wa commencé wan la ñu sànni woon. Ya doonoon ñay, ya doonoon ay xaj, fàttewu ma golo ya ak muus ya, jaan ya, lu ne di wëndeelu ci géew bi. Moussa yetam wi moom di dire nekk ñàngoor wu rëy, tàmbali commencé lekk yëf ya. Ñuy informé kilifa gi nan ko yet la sànni de, waaye nekk na jaan wu rëy, ma ngay lekk suñu yëf ya de, ma ngay lekk yëf ya de. Fu mu toll ñaan lekk nañ yee doon nuru nuru lu ñay. Fu mu toll ñaan lekk nañu xaj ya. Fu mu toll ma ngay lekk jaan ya de. Ah, xaaj na de, mu ngay bëgg a jeex, jeex na. Ñu àndandoo daanu sujjóot. Ba ñu àndandoo daanu sujjóot, Firawna jóg bëgg a bàkku. Ñu ni àndandoo nañoo sujjóot gëm Yàlla. Firawna yaakaar ne moom lañuy wax, mu ne Yàlla Muusaa ji lañu wax. Firawna mer nag, daan ne: ah, kon da ngeen a complot, dama leen fi indi pour fay leen, ngeen ñëw ndeke da ngeen complot ak Muusaa. Waaye da ngeen xam ni Yàlla jooju ngeen gëm ak man, kan moo ci gën a metti mbugal? Dinaa daggate seen loxo yi, dinaa leen daaj, daggate seen cër yi, aj leen. Ñu ni ko lu mën a xew, ci Yàlla lañu jóge woon, ci Yàlla lañu dellu. Dégg nga de? Moo tax Yàlla ñi mu bind dafa am ñoo xam ni dañu koy jaamu ba noppi soog a dem aljanna. Am ñoo xam ni dañu koy jaamu dem safara. Am ñoo xam ni duñu ko jaamu dara te dañuy dem aljanna. Ñii nag bokk na ci ñi dul jaamu Yàlla dem aljanna. Ndax ñii fi ba ñu juddoo ba fi ñu toll nii, bokkaale Yàlla ci lañ dëkk. Ngont gii ñu ngontal Yàlla, xam ne Moussa li mu nekkee dëgg, ñu gëm ko, ñu gëm ko ci saa si, moo leen yóbbu aljanna. Liggéeyuñ dara Yàlla. Foofa lañ leen reyee, ñu dee dem aljanna. Moo tax Yàlla ni
Ngëm leen kay di.
Inna laaha sa yubtilu, lépp lu ñu mën a indi, Yàlla da koy yàq.
Ndax inna laaha, naka Yàlla, laa yuslihu, di yowanal de, amalal mufsidiin, jëfi koo xam ne dafa yàq. Wa yuhiqqu, dina fësal ak saxal, allahu Yàlla, alxaq, dëgg, bi kalimaat yi, ci kàddoom, walaw kariha, doonte bañ na ko, al mujrimuuna, defkatu bakkaar yi. Yàlla ni fa maa amana, gëmul woon, li Muusa, ñeel Muusa, illa zurriyatan, dudul aw kuréel rek. Baatu zurriya nag, ay nit lañu waaye yu néew la ñuy doon, mooy baatu zurriya. Bu ko arab waxee, ismun yaqa'u alal qalil min al qawmi, ay nit la ñuy doon waaye kuréel gu tuuti la ñuy doon. Dégg nga loolu? Moo tax mu ni fa maa amana, gëmul woon, li Muusa illa zurriyatan, lu dul, illa zurriyatun, lu dul ak kuréel rek, min qawmihi, ci ay nitam moom Firawna. Nee nañu nag damir googu am nañu ni ci Muusa la dellu, waaye ci Firawna lañ ko delloo. Ala xawfin, ngir ragal gi ñu ragal, min Firawna, ragal gi ñu ragal Firawna, wa malaihim, ak mbooloom, ragal nañu ay yaftinahum, mu fitnaa leen. Yàlla nee na nit ñu tuuti ñoo gëmoon Muusa ngir ragal gi ñu ragal Firawna, bu ñu gëmee Muusa mu fitnaal leen. Dégg nga? Wa inna Firawna, ndax nekkoon na di ñeel Firawna, wa inna Firawna, naka Firawna, la aalin, da doon rëy rëylu moom, fil ardi, ci suufu Misra. Wa innahu, naka moom, la minal musrifiina, giñ naa ni bokkoon na ci yàqkat yi. Suratu Yunus, ay 83. Dégg nga loolu? Yàlla ne waxaala, wax nañu Muusa, yaa xawmi, yow samay nit, in kuntum, dem nekk ngeen, amantum, di gëm, billaahi, ci Yàlla, fa tawakkalu, sukkandiku leen, alay, ci Yàlla, in kuntum, dem nekk ngeen, muslimiina, di way gëm de. Loolu nag dañoo xasaf jawaab ja. In kuntum muslimin, jawaab ja ay tawakkaltum alayhi. Yàlla ni fa xaalu, ñoo nga naan ñun dey tawakkal naa, sukkandiku nañu, Allah, ci Yàlla. Ñoom ña gëm Muusa ñooy wax loolu, naan rabbana, yow sunu boroom, ngalawaay, laa tajal naa, Yàlla boo ñu def ñu bokk, minal fitnatan, ñuy fitna, lil xawmi, ñeel ay gaay, az-zaalimiina, yoo xam ne ay tooñkat lañu. Loolooy Yàlla boo leen may kattan ñu yaakaar ni li nekkay dëgg ba ñu jalgati suñu kaw maase lañu. Yàlla ni wa najjinaa, ñu musal leen, bi rahmatika, wa najjinaa, musal nanu, bi rahmatika, ñu ci sa yërmande. Ñoom ñoo continuer di ñaan ba tey, ñoo naan rabbana, wi sunu borom, laa tajal naa, Yàlla boo ñu def fitna dañ ñuy fitna, lil xawmi, ñeel ay nit, zalimin, yay tooñ, yay tooñ. Wa najjinaa, Yàlla nag ñu def, bi rahmatika, ci yërmande, minal xawmi, wa najjinaa, Yàlla nag ñu musal, bi rahmatika, ci sa yërmande, minal xawmi, ci ay gaay yoo xam ne ay kaafirin, ay yéefir lañ. Yàlla ni wa awhaynaa, ci lañu dee, ci lañu wax yi, ilaa Muusa, jëme ci Muusa, wa axii, ak mbokkam ma Haarun, ne leen an ey tabawwa a, wàcc leen ngeen tabax, li xawmikuma, ñeel seen nit ñooñu, tabaxal leen, bi Misra, ci Misra, buyutan, ab kër, wala nga ni ab néeg, wajaalu, te ngeen def, buyutakum, seen néeg boobu, xiblatan, mu am penku, dégg nga, pour ñu cee julli. Kon Yàlla nee na wàcc leen ci dëkk bi, ngeen tabaxal leen kër goo xam ne da ngeen cay def penku boo xam ne ci la ñuy jaamoo Yàlla. Wa aqimu, te ngeen saxal asalaata, julli juróom. Wa bashiri, bégalal, al muminina, jullit ñi nga xam ne ñoo la gëm de, bégal leen ci aljanna. Wa qaala, wax na Muusa, rabbana, sunu borom, innaka, naka yow, atayta, jox nga, atayta, yaa jox, Firawna, yaa ko jox, wa malau, ak mbooloo ma, yaa leen jox, zinatan, taar, wa amwaalan, ak alal, fi hayaati dunya, ci dund àdduna bii, yow Yàlla yaa leen jox lool. Rabbana, yow sunu borom, yaa leen ko jox, li yudillu, pour ñuy sànq nit ñi, an sabilika, ci sa yoon wi. Daa ni ko nag, rabbana, yow sunu borom, itmis, Yàlla nga masax, mooy Yàlla nga yàq, ala amwaalihim, seen alal ja, wasdud, te nga takk, ala xulubihim, seen xol ya, pour ñu bañ a gëmati. Falaa yu'minu, duñu gëm, hatta yarawu, ba keroog ñu jàkkaarloog, al azab, mbugal, al alim, ba daa ji metti de. Moo tax borom xam-xam yi am na ci wax naan Moussa moom Yàlla da koo bindoo woon, dafa xawoon a soxor. Aaya bi bokk na ci, ndax gis nga fii circonstance bi, bi mu fi tolloo, dafa ne Yàlla alag leen, te téye seen xol yi ndax dootuñu gëm ba keroog ñuy jàkkaarloog sa mbugal. Te yonent Yàlla Muhammad toll na ci circonstance yu gën a metti yii, te ba ko Jibril dabee Laaj ko ne ko nu may def? Yàlla nee na asamaan ak suuf jox na la lépp, jox na la ndigal, foo loo ci wax ñu topp la. Dafa ne Yàlla baal leen, dañ maa xamul, ndax buñ ma xamoon duñ ma def nii. Kon kuy tëkkale benn yonent ak yonent Yàlla Muhammad xamoo ko. Moo tax daan na leen wax naan leen ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, te man maa gën ci yéen ndax maa gën ci sama njaboot. Xayrukum min ahli wa ana xayru min ahli. Te njaboot ga kat mooy xeetam. Koo xam ne foo jaaxlee ne Yàlla alagal, moom fu mu jaaxlee ne baal leen, kon yemuñu. Moo tax mu ni aaya bii laa la wax ni mooy juróom-ñetteelu xéewal bi Yàlla joxoon Muusa, ndax Yàlla daa nangu ñaan gi. Maasale alal ja yëpp, amatuñ dara, amatuñ nguur, ba pare jaxase leen, rey leen ca géej ja. Moo tax Yàlla ni Muusa nee na rabbana, yow sunu boroom, innaka naka yow atayta yaa jox Firawna wa mala'ahu ak mboolam ma zinatan taar, yaa leen ko jox de, wa amwaalan ak alal, fil hayaati dunya, ci dunduk àdduna bu jege bii. Rabbana, yow sunu boroom, yaa leen jox loolu luy dulloo pour ñuy sànke an sabilika sa yoon bi te muy sa diine ji. Waaye léegi nag rabbana, yow sunu boroom, itmis, Yàlla nga yàq mooy tamaas wala nga ni masax ala amwaalihim seen alal ja, wasdu ta nga takk dëgëral ala qulubihim seen xol ya, falaa yuminu ba dootuñu gëm hataa yaraw ba keroog ñuy jàkkaarloog al-azaabu mbugal ba al alim bari aji metti bi maanaam al muallimu. Dégg nga de, Yàlla na Yàlla nangu na ñaan ga. Moussa nag ba muy ñaan ñaan gii, Haruna la bàyyee ñaan gi, ndax Haruna dafa amoon daawatul mustajaab, mooy bu ñaanee rek Yàlla da koy nangu. Mu Haruna la ñaan loo ñaan gi. Yàlla daan ni xaala, Yàlla ni xat ujibat, wuyu nangu weef nañu daawatu commencé ñaan googu yow Moussa yàgg Harun, fastaqiima, léegi nag jub leen ci woote ak risaala bi ma leen yónnee, wala tattabi'aan, bu leen toppati mukk nag sabila alladina, yoonu gaa ñi nga xam ne laa ya'lamuuna, amuñu xel ba ci di xalaat, duñu xalaat dara, ndax xamuñu dara, moo tax duñu xalaat. Wa jaawazna, Yàlla nee na ñun Yàlla ñoo jéggiloo bani Israil albahra, géej ga. Géej ga nag nee nañu baxaru sawis la tudd, baxaru sawis noonu la géej ga tuddoon. Yàlla ni wa jaawazna, ñoo jéggiloo bani Israil, bani Israil muy doomu Yanquba ya, ñoo leen jéggiloo albahra géej ga. Fa atba'ahum, ñu toftal ca, ñu toftal leen ca Firawna. Léegi nag Yàlla ba mu yónnee bani Israila dafa ni Moussa cokkaasal Firawna nga génn, te booy génn jëlal yoonu géej, Firawna dina la topp. Yàlla ba mu ko waxee mu def noonu, wa junuudu ak soldaaram ba. Moo tax mu ni fa atba'ahum, topp na leen Firawna wa junuudu ak soldaaram ya, baxyan ngir bew, wa adwan ak noonu. Dégg nga de, loolu nag maf'ulun lahu la, hatta iza adrakahu, jëm ba mu dab ko alxaraqu lab ga, xaala mu wax amantu, gëm naa annahu li fi nekk mooy laa ilaaha Yàlla amul illa alladi kuri ki nga xam ne amanat gëmeef na bii ci moom banu israila, wa ana man minal muslimina, bokk naa ci ñi gëm de. Fii Firawna may wax. Yàlla dafa ni Firawna laanatullahi alayhi, Moussa Yàlla dani ko cokkaas ko, boo ko cokkaasee génn, boo génnee dina la dab, bu la dabee ma dab ko man Yàlla. Cokkaas ko génn mu dab la ma dab ko. Firawna génn wala boog Moussa génn cokkaas ko, bi mu ko cokkaasee mu dab ko, Yàlla dab ko. Yàlla nag dañu ko booy génn jëlal yoonu géej. Ba mu jëlee yoonu géej, Firawna gis mbooloo mi xeeb ko, ndax moom li ko topp ci mbooloo dafa bari lool.
Te Moussa ñi ko topp lim bu néew la. Firawna tudde ko Sirzima. Sirzima nag mbooloo mu néew la. Yàlla ni bi Firawna toppee Moussa ak mbooloo mu bari moomu ba ñu ñëw ba jege géej gi, Moussa ñi ko topp dañ ne ko: Moussa, inna la mudrakun de, gaañ ak ñuy dab. Moussa la mu leen tontu, mu ni leen: kallaa, inna rabbi ma'i sayahdin. Duñ ñu dab ndax Yàlla dina ma gindi. Foofu boroom xam-xam yi wax nañ ni Moussa dafa tiit ba fàttali ni moom dafa ànd ak mbooloo, mu naan inna ma'i, te waxul inna laaha maana, Yàllaa ngi ànd ak ñun, mu ne Yàllaa ngi ànd ak man. Ñu ni dafa tiit, waaye moo yey, ndax mbooloo mu toll ni mi Firawna yor, ku ko gis di nga tiit. Yàlla dafa ni: wa awhaynaa ila Muusa an isri bi ibadika innakum muttabaun. Fa arsala Firawna fil madaini haasirin, inna haulaai la shirzimatun qaliluun wa innahum lana la ghaizun wa inna la jamiun hadiruun. Fa axrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Kadhalika wa awrasnaha bani Israil. Yàlla continue ni: kadhalika wa awrasnaha bani Israil fa atba'uhum musriqin. Falamma tara aljamaani qaala ashaabu Musa inna la mudrakuun. Qaala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Fa awhaynaa ila Musa an idrib bi asaaka al-hajara, an idrib bi asaaka al-bahra fanfalaq fa kaana kullu firqin ka tawdil azim wa aslafna thamma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in summa aghraqna al-akharin inna fi dhalika la ayatan wa ma kaana aktharuhum mu'minin. Yàlla nee na ba mbooloo ma séenante gaa yi Muusa yi ni Muusa, Firawna ak ñi mu àndal ñu ngi ñuy dab de. Muusa ne leen: déedéet, Yàlla ngi ànd ak man te dina ma gindi. Yàlla dafa ni Muusa: jëlal sa yet wi nga dóor ko ci géej gi. Muusa jël yet wi dóor ko ci géej gi. Bi mu dóoree yet wi ci géej gi, foofa rek géej gi xar nekk benn pont. Ñu ni déedéet, 12 pont la def, ndax 12 giir la ñu woon. Bi mu ko dóoree ci géej gi mu nekk 12 pont, giir gu ne xam fu nga war a jaar. Léegi nag Firawna bi mu ñëwee ba ci tefesu géej gi, xel mi da koo yedd ndax dafa ñawoon. Dafa ni Moussa: xam naa ay pexeem, dafa bëgg dong ma dugg ci géej gi mu labal ma. Pont bi de. Mu ne ko: roccil yet wi. Bi mu roccee yet wi, moo doon pont bi, géej gi li féete woon ndeyjoor ak càmmoñ dal seen kaw. Mu ne wa aghraqna thammal aaxariin, mu na ma ci waa kër Firawna. Léegi nag fii Yàlla dafa ni ba mu leen dabee moom Firawna ak ay soldaaram, te dara waralu ko lu dul bew ak mën a tooñ. Hatta iza adrakahu, ba mu dab ko, alxaraqu, ba mu demee ba wóor ko ni ma ngi lab ak ñi mu àndal, xaal dafa wax moom Firawna daan ni amantu Gëm naa. Daan ne annahu li fi ne mooy ba léegi rëy na tudd Yàlla. Laa ilaha, Yàlla amul, illa alladi, lu dul Yàlla ji nga xam ne amanat bihi, gëm na ko banu Israil. Laa ilaha illa Allah la waroon wax, mais ba tey mu ngi jomb jomb lu bañ a tudd Yàlla. Laa ilaha illa Allah wala illa alladi, laa ilaha illa Allah, mu ni laa ilaha illa alladi, lu dul ki nga xam ne amanat bihi, moom la gëm banu Israil. Nangul wax Yàlla mi nga xam ne banu Israil moom lañ gëm, wala gëm naa Yàlla mi nga xam ne banu Israil. Dafa ne gëm naa ki nga xam ne banu Israil moom la ñu gëm. Waaye Jibril bàyyiwu ko ca.
Mu ngi bañ ba léegi.
Mu koy répété. Jibril xam nga nu mu defar? Te bu ci bàqu géej gi tay ko ci gémmiñ gi, ne ko doo ko fi waxe de. Ne ko al aan, xam nga dafa ni illa alladi amanat bihi banu Israil, daan ni wa ana min al muslimin, ba ko répété. Te Jibril xam na ni Yàlla ci mbaaxam bu ko répété, Yàlla ci yërmandeem dina ko jéggal. Mu jël ci bàqu géej gi tay ko ci gémmiñ, ne ko doo ko fi waxe de. Ne ko al aan, léegi nga bëgg a gëm, du mën a ne. Waxat asayta, te fekk mooy nga Yàlla xablu ca njëkk. Yow li nga fi def ak li nga fi rey ci ay liir, taxaw pencum Yàlla mi ñëpp di la dégg nga ne yaa Yàlla, nga ñëw ba fii ñàkk pexe bëgg a tuub. Mu ne ko doo ko fi tuube.
Nga ni laa ilaaha illallaah.
Bu du woon Jibril mën naa tuub de, waaye Jibril la ko xañ de. Mu ne ko doo ko fi tuube de. Al aan, léegi nga bëgg a tuub, déedéet. Waxat asayta, ta fekk moyoon nga xablu ca njëkk, wa kunta, nga bokkoon minal mufsidiina, ci yàqkat yi, doo fi tuube de. Daa ne ko nag fal yawma, tey, nu najjiika, dinañu muccal bi badanika, ci sa yaram wi, te mooy dinañ ko génnee ci géej gi. Te nee nañu foofa la géej jéppee seexlu yaram ba bu nit bu deewee ci géej da koy génnee. Nee nañ bu nit masaana dee ci ndox, géej da koy téye, doo ko war ba gis ko. Foofa la géej jéppee ku dee ba fu nit deewatee da lay génne.
Mu génne ko.
Moo tax géej lépp lu bokk ci moom da koy génne. Bu guddee mu génne ko. Foofa la ko jéppee. Léegi nag Yàlla ne ko nag, ne ko sa yaram bi dinaa ko génnee ba péncum Yàlla du seey. Te ku ne xam na ni bàmmeel ku ci def 3 fan say yax seey. Yàlla ne na nag dama koy bàyyi fii ba péncum Yàlla. Ku dem Égypte da ngay gis yaram ya mu nga foofu ci benn verre. Yàlla nee na maa def loolu pour lan? Ñii ñëw sa ginnaaw mu nekk ci ñoom kéemtaan. Loolu rek la Yàlla jublu ci loolu. Fii la ko Yàlla waxee. Fal yawma, tey, nu najjiika, dinañu muccal, bi badanika, sa yaram wi. Am nañu ne déedéet, du yaram wi carrément la Yàlla namm. Nee nañ dafa soloon gilet boo xam ni moom lañ ko doon xàmmewee. Gilet boobu la Yàlla summi, futti ko ci ndox mi pour ñu xam ni moom mii mooy Firawna. Te li ko waral mooy gaa yi Muusa yi ba léegi dañoo gëmul ni Firawna dee na, ndax ni mu leen la jële. Ragal gu jéggi dayo gi ñu ko ragaloon, Yàlla bëgg a dalal seen xel ni dee na, mu génnee ko ba ñu tiim ko xam ni waajaa ngi nii. Nee nañ bañ ko génnee ca tefes ga mu mel ni yëkk ndax rëy. Waaw, moom njoganalam gileem gu ndaw la daan doon. Añam gileemu lëmm la daan añee. Njoganal gileem gu ndaw lay doon.
Ponkal la war a
Ah waaw, la ilaha illallah.
Kooku Yàlla da ko mayoon àdduna. Moo tax sunu sëriñ, Yàlla dolli ko wér, yokku sagam. Góor gi Murtada dafay wax ni nee na Firawna kenn waru koo yedd. Ñu ne lu tax? Mu ne képp koo xam ni yaa ngi yedd Firawna, waroo koo yedd. Mu ne njort am na ni xéewal gu toll ni gi ko Yàlla may, kum ko moyoon nga mbew, bew gu raw gi mu bew. Moom 600 ans la dund, 600 ans, 600 at, 400 at yi asal. Firawna loxo buy metti sax mosu ko dal 400 at.
Moo tax ñu bari topp.
Waxuma la ay sibbiroog feebar de, waxuma ay bët bu wànnante de, 400 at benn feebar mosu ko dal, benn benn. Loolu ko ko Yàlla mayoon nga bew.
Waaw.
Loolu ko yóbbee mu dem ba jàpp ni moom Yàlla la. Te téere yi wax nañ ni li muy bon bon, xam na ne Yàlla am na. Gis nga, bu waa dëkk bi ñëwee ci moom jàmbat ko dara, day bàyyi ba guddi mu summeeku comme na ko Yàlla juree, sol yére yu sell, toroxlul Yàlla, ñaan ko ne ko: "Yaa Yàlla, te yow xam nga ni lii ñu may ñaan mënuma ko, yow doo nga yaa ko mën, damaa bëgg nga dimbali ma ci. Boo ko defee ma gëm la." Yàlla xam nga du ko gëm. Yàlla may ko ko mu génn xoggali ko waat, senkali ko waat ni ma Yàlla. Mu Firawna.
Dafa xamul woon ni
Moom xam na du Yàlla, xam na ne Yàlla Yàlla, waaye bew ak nguur moo ko jàpp.
Du dee. Xanaa dafa defe ne du dee.
Wallaay. Moo tax alal.
At yi mu dund ko dund.
Wallaay.
At yi mu dund ko.
600 at.
Léegi màggatoo defoo dara.
Léegi nag 400 at bi bu ko dundee, 300 at yi nag ci la musiba yi commencé ñëw.
Jafe-jafe yi.
Moussa ci la commencé màgg, mbir yi commencé am, naqar gi commencé am, waaye 400 at yi dara, dara, dara mosu koo dal ci naqar.
Amu ci benn naqar.
Ma ne la lii ku ko Yàlla may nga bew. Moo tax suñu sëriñ nee na bew gu raw gi mu bew di nga ko bew. Moom nag tuddul woon Firawna, déedéet. Moom Walid Ibnu Mas'ab la tudd. Nguur gi mu nekkoon, nguur gi ku fa mas a toog Firawna ngay tudd. Nguur gi ku fa mas a toog Firawna ngay tudd. Moom Walid Ibnu Mas'ab la tudd, Ibnu Rayaan. Yàlla nag yii yëpp bu ñu ko dee jàngal, bëgg ñu delluwaat ginnaaw rek a tax. Xam ni loo fi am ba di ko tiitaroo, am na ku la ko ëppale woon. Te tey dañuy nettali ay mbiram.
100 at sax mën nga ko am.
Wallaay. Loo fi am di ko tiitaroo la wax. Bu dee nguur, bu dee alal, bu dee wér, bu dee xam-xam, bu dee am-am, dama ne lu mu mën doon, am na ñoo xam ne amoon nañ ko fi. Te tey dañ leen di nettali laa wax. Am na ci ñoo xam ni tey ñoo nga safara.
Dëgg la. Góor gi tëdd ci bopp jàkka ji.
Li wa tax Yàlla di ñu ko fàttali. La bayka.
Góor gi tëdd ci bopp jàkka ji, Baye Malick Sall, daan nañu wax ñun, lu la waay jaay te gën a ragal Yàlla bu ko ñee.
Wallaahi. Allahu akbar.
Bu dee ñàngo ci dus bu lay mujje, bu dee yére bi ci sën bi lay mujje, bu dee nguur ga de, ana nguuru Firawna kenn déggatu. Ñun seet leen ci nguuru ak Senghor, anam kenn déggatu ko, nguuru Ablaye Wade mujj bi sax kenn du ko wax.
Allahu akbar. Wallaahi. Kon Yàlla bu ñuy nettali yi, njàngat yi rek la bëgg ñu am ko ci. Nga xam ne loo mën a bari la bari la, am na ku la ëppale woon. Kon Firawna nga wax, Yàlla ne ko fal yawma, tey, nunajjika, dinañu muccal, maanaam dinañu génne sa jëmm ji ci géej gi, muy baxra sawis. Dinañu génne bi badanika sa jëmm ji, li takuna, pour mu nekk ayatan, kéemtaan, liman xalfaka, pour ñuy ñëw ci sa ginnaaw. Yàlla ni wa inna kasiiran, naka ñi gën a bari, mina naasi, nit ñi, wala nga ni yéeféer yi, la xaafiluuna, way sàggane lañu, an ayatina, suñuy kéemtaan. Maa ngi ci suratu Yunus, ay 92. Yàlla ni wala xat, ca dëgg-dëgg, ba wa naa wàccee woon nañu bani Israil mu bawwa sidqin, ci wàccuwaay bu dëggu, ah kay, te mooy diggante Misra ak Shaam. Wa razaqnaahum, ñu wërsëgaleen le woon, mina tayyibaat, ci gën gaa teey ñam. Fa maxtalafu, ànd ak loolu yëpp wuute wu ñu woon, xataa jaahum, ba mu ñëwal leen, al ilmu, xam-xam bu wér. Inna rabbaka, naka sa borom, yaqdi, mooy atte de, baynahum, seen diggante, yawmal qiyaamati, bis penc, fi maa kaanu, ci lañu nekkoon, yaxtalifuuna, di wuute fii ci loolu. Te loolooy lan? Mbiri diine, muccal jullit ñi, mbugal yéeféer yi. Fa in kunta, boo nekkee yow Seydina Muhammad nag, fii shakkin, di sikki sàkka, mimma anzalna, ci li nga xam ne wàccee nañ ko, ilayka, ci yow, fekkee Alxuraan ji ma wàccee ci yow jox la Tawraat, seen Tawraat ya saxoon nga fa ni yow yaay yonent bi mujj ci yonent, te yaa leen jiite, yaay seen sang. Kon it bu la gaa yi weddee, bu mu la naqari, demal laajte loolu. Mu ne duma ko laaj, duma ko sikki sàkka. Yàlla ni fasalil ladina yaqra'una alkitab.